Jërëjëf, xanaa sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad, am contentement ak mbégte. Tey nag fii ma nekk mooy fi nga xamante ni mooy écurie Dóor Dóoraat. Tey dama ñëw nag gis surprise, mais surprise bi ma gis mooy bu ko Sénégal gisee danañ xam ni liggéey rek a wóor. Kan lañ seet fii? Muy Zoss, di champion boo xamante ni kenn dootu ko werante. Wax dëgg Yàlla, bi ma dikkee gis naa ci moom forme boo xam ne macha Allahu taala. Ah, moom nag am na lu ma déclaré. Li ma déclaré mooy Zarko ak ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye, nee na ci ñoom la yàggee. Waaye ci kanam tuuti dinañ ci am lu leer, ndax dañuy dem jàkkaarloog moom, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni si tey moo ñu tax a jóg. Booy kaay, ana Zoss? Ana mu mbër? Mbër, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen cib. Waaye jëlama champion bi waaye ay mbay eh. Laa ilaha illallah, kooku mooy Zoss. Ah, yaakaar naa ni ci digganteem ak Moussa Ndoye wala ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Tey maa ngi ko fekk fii ci écurie Dóor Dóoraat, mu ànd ak Boy Faye ak champion yi nga xamante ni tey ñoom la àndal. Ndeysaan, kooku mooy magu Garga Mbossé, ma nga ca néegi États-Unis. Ay Zoss, waa Zoss, lii lan la? Mais Zoss, Zoss, qu'est-ce qu'il y a? Zoss, qu'est-ce qu'il y a? Lan mooy sa Dafa mel ni nag yow.
Ku ñeme dañ laa dey. Ku ñeme dañ laa dey.
Lan mooy problème?
Ku ñeme dañ laa dey.
Lan la?
Lu woon woni na, lu woon woni na, dégg dégg la laaj.
Waaw, xam nga lu ma jaax tey, dama ñëwoon pour seet si la, ñu war a waxtaan. Li tax ñuy waxtaan mooy làmb ju rëy ji fi am.
Léegi écurie Dóor Dóoraat, sama lien naa Boy Faye, gars yi nga xamante ne ñoo fi ne, ñoom Dev, ku lim juum taf feresu, gars yëpp ak ñoom kàbbu booy yi nga xamante ne ñoo nekkal Dóor Dóoraat tey, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Di nag bëggee waa koñ bi yëpp, vraiment dara ñaaw fi. Di waxaat aussi ne di jaalewaat sëñ Modou Niang.
Ku baax waay.
Mu nekk sama nit. Sama premier combat, sama deuxième combat, tey boo xoolee mbër yi ndaw yëpp, sëñ Modou Niang moo ñu génne. Sëñ Modou Niang, à part làmb ju doon tëgg, wax dëgg Yàlla, ay qualité sëñ Modou Niang rek. Wax dëgg Yàlla, royukaay la. Ku deeg sa bàmmeel. Bu mel woon noonu du ma ko wax. Ragaluma kenn ko dul Yàlla.
Xam nañ la.
Tey sëñ Modou Niang, boo ñëwee biir këram, fa nga koy fekk, du nekk ci mbedd. Man dama ko doon sonal, dama ko doon fekk mu tëdd, ma yee ko. Mu ne ma: "Zoss, maa ngi nelaw." Ma ne ko: "Waaye jógal, dama bëgg combat." Nekk lu ndaw, sama xarit la. Ba maa ngi nekk am ay 18 ans, 19 ans, dama ko sonaloon. Njaga njaga doom mën na ma seede. Mu ngi noonu, njaga ñang di ko jaale waa famille bi yëpp. Tey nit la boo xamante ne dafa am ay qualité. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla yokk leeram. Yàlla xare ko àjjana. Billahi, Yàlla ba ko cet jiitu ba. Gis nga, lu baax, lu baax, lu baax rek moo jare sant Yàlla. Ndax récemment maa ngi ko doon wax keroog sama interview, naan leen léegi ay cas, mais waxuma la, bëgguma woon wax cas, mais yàqante.
Ñàkk valeur gi ci réew mi.
Merci, ñàkk valeur bi. Ay boo demee ci seen milieu boobu, souvent si mbalax bi lay xewee. Ay yàqante, ay affaires yooyu. Tey qualité sëñ Modou Niang yooyu moo jar a roy. Mais dem ci loo xamante ne moo lay jagale safara, nga utal ko tur, ay yàqante.
Valeurel ko.
Utal ko valeur. C'est-à-dire que seytaane am na pouvoir. Te nag nekkul sax si dañu jàpp ne ci milieu bi ak ay xale ñoo koy def, mais récemment dal na mu ci magum jëmm.
Ah bon?
Barke alxuraanu karim.
Zoss mi.
Magum jëmm boo xamante ne daje nañu, ma dugg otoom, ñu toog waxtaan, wax ci benn projet. Mu ne ma projet bi naa ci dugal moonin. Ma ne ko ah, ma ne ko waaw. Ñu wax lu ñuy wax ba pare, même pas 15 minutes, c'est-à-dire que ni ñu daa léegi ni ngay moytoo. Jigéen message ma ne ma sawaay ne da nga ñëw otoom, da nga dugg otoom di ko ñaan 200 000.
Jigéen ji xanaa daf la daa fekke.
Alxuraanu karim.
Daf fekke.
Même pas, non ko maa man moom Yàlla. Même pas 15 minutes, c'est-à-dire que dépendrul ci ay autorité, ay kiiwal nii. Ñi mën a ñiy fen dafa bari fii léegi. Ay magum jëmm yi dul wax tëgg di fen. Te barke alxuraanu karim, li mu wax dara amu ci. Dara amu ci. Mais comme góor Yàlla laa, ay duma teesante, dama ko bàyyi ci bi, xam ne bésam dina ñëw. Ndax lu fii loo liggéey di nga ko fayee ko.
Bés bu ne bés lay xaar.
Billaahi wallaahi tallaahi, loo liggéey, loo fayee ko rek da nga koo liggéey.
Léegi loo bëgg a wax foofu?
Fi may waxee mooy te waajooju noonu, y a 10 ans, 11 ans, amel na ma 10 millions moo xaritam, te dama leen sutural bu ma.
Mënoo tudd tur.
Barke, non, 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 jaru ko. Dama lay wax, moom xam na, man xam naa, ñi ma message xam nañ, xam naa. Barke alxuraanu karim, amel na ma 10 millions, toogu ma fenn ne ko ne fenn def maa yoral.
Xoolal sutura boobu noonu. Yow nga ñëw di Tey loolu qualité yooyu fa may waxee mooy qualité yooyu.
Ñun loolu la ñu xamoon. Da nga bëgg mu dellu si waat.
Mu non, ñu bàyyi yooyu, c'est pas important. Parce que fu ne xeexal naa ko, ñi naan féeg la, ma ne du féeg, mais tey daf ma confirmer ne féeg la. Non, si féeg la, parce que nit du yàq deru moromam. Nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi yàq ay jël ko tur yàqante, roy leen te sëñ Modou ñaa. Billaahi wallaahi, bu dundoon moo ko nit yàgg na génn àdduna. Du ma wax ci lu ma xamul, ndax mi ngi si dëgg, maa ngi ci fen. Du ma fen, du ma wax lu amul. Lu ma yow xam nga lu ma ragal wax toog fay jooy. Fu ma damay wax li ngay wax, boo bëggee nga ñëw ñu xeex, mais ragaluma lu may wax. Mais ku baax la sëñ Modou Niang, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla yërëm ko. Billaahi wallaahi, sama wax sama xol laa, su ma yëgoon feebaram sax dina am hôpital laay nekk ak moom. Ndax ma kaa bëgg.
Hôpital lay nekk ak moom. Kooku mooy Zoss. Anecdote la woon, munta ñàkk kaani yàqul mbaxal, ndax réew mi fi ñu toll, li ci gën a yéeme mooy Lamine, il faut ñu xool nan la ñuy fexe ba valeurs yi dikkaat, nan la ñuy def ba éduquer xale yi, nan la ñuy def ba xale yi yaru, nan la ñuy def ba defaraat sunu réew mii. Waaye nag tey Zoss.
Waaw, mais na wax ci situation réew mi ba pare.
Waaw, yaa ngi dégg yàqante. Tey Zoss, fi réew mi toll ak cas yi nga fi dégg ak problème yi fi dégg, wax nga ko léegi, nan la ñuy def ba valeur yooyu dellusiwaat?
Surtout secteur.
Waaw, surtout secteur politique bi.
Waaw, parce que xam nga tey boo xoolee le tout le non politicien sax, gars yi bëggatuñ ko dégg, parce que koo ne politicien, ñeneen fenkat la.
Ah.
Mais loolu la ñu di wax, ñii naan politicien wala ñu politicien, politicien la ñuy wax, maanaam xaj quoi, n'est-ce pas?
Non.
Mais si ñii ne il faut nga mën a fen pour ngay politique. Donc ñun dañuy xaw a jaxasoo, ñun ñëpp dañuy xaw a jaxasoo. Tu comprends? Parce que façon version bi na ngay dégg, ku ne ñu xëcc teg la vaar la, ku wax rek vaar nañ la. Yaa waxoon lii, waxaatoo ko, waxoon lii, waxaatoo. Mais ñun lu ñu soxla mooy jëlaat suñu valeur. Dafa am lu ñu mérité, mooy Yàlla daf ñuy jox les richesses. Li nga xamante ne mooy les ressources naturelles, am nañ ko. Bi ñu laajee naar ba Dubaï, Nigérien bi di ko laaj, mu ne ko Afrique amul problème richesse, problème dirigeant la am. Kon ñun lu ñu soxla mooy ay dirigeants yi.
Mooy kilifa.
Yu mën a yu am kilifteef. Vraiment dimbali ñu. Parce que ñun toll nañ foo xamante ne Yàlla may nañu suuf, suuf boo xamante ne ku ne war na yor carte bancaire. Lu mu gàtt gàtt 100 000 francs nga dem rocc ko dugal sa poche. Non, xam naa li ma la wax. 15e pays le plus riche au monde en ressources. Par rapport bekk bokk si dernier pays les plus pauvres au monde en développement. Loolu beneen affaire la. Gis nga bëre bi ñuy def ni sport la. Dañ ciy make money. Teewuñoo nekk dof. On est des intellectuels. I speak English and French. Parce que dama éveillé wu, lii sport la. Sport sport la rek. Bu jeexee dafa am benn niveau bu nekk ci boo xamante ne duñu ñëwee nii, dañuy laal suñu costume baax, ñëw taxaw expliquer. Mais fii situation réew mi toll tey, yi dañu war a wax li ñu war a wax, ñu wax ko. Mooy yu mel nii tey yi nga xamante ne utal nañ ko tur te nga xamante ne vraiment muy mu ngi jëmal ñin ci yoonu safara, ñu waxtaan ci. Loolu la ñuy ñaan Isaan Alioune Sall, Iran Ndaw, sunu papa Khalifa Niass ak ñeneen ak ñeneen, ak Oustaz ñoom Modou Fall, Oustaz ñëpp daal. Ku ma lim dama juum, mais vraiment liñ leen di ñaan mooy ñi sensibiliser ñin ñi te moytu yàq. Gis nga tey il faut ñu may président yi, même tey bu fi Sonko ñëwoon exemple, nañ ko may temps mu liggéey. Il faut ñuy may ñi temps, mais chaque jour 5 ans laa la may nga dégg dëmm la. Yaa ngi dégg, am ñoo xamante ne du ñu mës a ànd ak état, opposition rek la ñu àndal fu ñu nekk, yàq bi rek. Tey lépp lu ñu mën a def, lu ma ñaan Yàlla mooy BRT bii yi nga xamante ne ñun ñoo ko moom, bu ñu ko yàqee su ñun lay mettiwaat, nañ ko protéger ba pare. Man loolu mooy amal njëriñ. Sama njëriñ nekkul Macky Sall moo fiy toog wala Sonko moo fiy toog wala diw moo fi teg. Man loolu intéressé moo ma intéressé mooy ñu protéger lu ñu moom ba pare. Ay gens yi dégg li ñuy yàq tey, on a perdu plus de 5000 employés ci Auchan yi ñuy toj ak Total yi, te Sénégalais yi ñoo moom. D'accord, société bi société française la, mais benn dev mooy jël ay millions investir ko, jël ay Sénégal di ko fi ñu toj ko, taal ko, mu jeex. Mais ñun loolu ba kañ? Tey bu Sonko sax sensibiliser wu ñu ni moom bu fi toogee dina fi defal lu rafet, ñu toj ko. Man lu may intéressé beneen débat la, bokkul ak débat bi ñuy xëccoo réew. Man xëccoo ma réew. Est-ce que yaa ngi dégg li may xëccoo? Ah, mooy protéger li ñu moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñi xam ñi ko ñi conscient ci li ñuy def, il faut être conscient.
Lamine, loo wax?
Ñaxtu ñaxtu la, mais ku ne nag.
Ñaxtu ñaxtu la, mais yàq moo baaxul. Man bëgguma yàq. Franchement, bëgguma yàq ak ay moor.
Yàq baaxul.
Yàq baaxul.
Léegi lan lañ mën a def pour éviter lu mel noonu?
Mooy
Yàq yeeg leen moor yi mar.
Non.
Lan lañ mën a def pour éviter?
Li ñu mën a def mooy.
Ak loolu ci responsabilité kan la nekk?
Mais responsabilité ñaari camp yëpp la nekk. On se dit la vérité. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, nañu waxante dëgg. Responsabilité ñaari camp yëpp. Il faut ñoom ñu mën a toog yërëm nit ñi. Nañu yërëm population bi. Yaa ngi dégg? Ku ne utilise sa benn façon force. Il faut ñu yërëm population bi. Ñi ciy dee ñoo perte. Ñi ciy dee ñoo perte. Te kenn du jël responsabilité ne kii moo ko rey, kii na yow yaa riposte ma rey ko. Léegi ki dee yaa perte, ki dee du musul jëriñu. Mais man ñaata temps laa fi topp ci ay gars jàppale leen fii. Yaa ngi dégg? Ko fi ko njëkk a taxaw nekk opposition en 2019. Ah, ne leen nañ def nii, mais li ma gëm mooy à part opposition, yàq bokku ci liggéey bi. Boo yàqee, yàq nga sa réew. Mi ngi mel ni nga tabax sa kër ba mu rafet, toj tale bi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Li ma bëggoon wax mooy.
Waaw.
Ci ñaari camp yi nga wax, muy pouvoir moo fi nekk ak opposition. Léegi ñoom ñi nga xamante ni ñooy opposition bi, bu ndikkee bu xeex amee 14 dee fa wala 20 dee fa, jiiñ ko gouvernement bi, gouvernement bi retourné di ko jiiñ opposant bi. Mais ñoom lan mooy seen problème ci ñu bañ a am intelligent bu toll ni régler action boobu ba problème yooyu du am? Ndax ci ñaari camp yëpp lay laal, te ñaari camp yi bu laalee mooy laal na Sénégal.
Dañoo bëgg nguur, bëgg àdduna. Dégg lu ma wax la, dañoo bëgg àdduna, xamu ne àdduna day jeex. Ku xool sëñ Modou Niang xam ne àdduna day jeex. Ku gis ñu sunu maam Djily Mbaye, sunu maam Serigne Touba, sëñ maanaam Ndiaye Seydi Hadji Malick, nit yu baax yam Baye Niass, dunduñu sax lu yàgg. Sëñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dund lu yàgg. Yaa ngi dégg? Moo tax fii dara jaru frais sa bopp. Gis nga dañuy fontu rek, xamuñu Yàlla. Gis nga mbugalu bàmmeel yi lu jar a am solo, lu moytu lu ma da Ak a jar a bàyyi xel.
Ak a jar a bàyyi xel.
Ils sont tous responsables parce que ñoom ñëpp àdduna ma lu ñor. Déglu ma.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Mais si àdduna ma la ñor, ñoo politicien, déglu ma la, xanaa ñi ne da ngay fen pour nga mën a nekk politicien.
C'est grave.
Ah, léegi ñoom ñëpp ñoo pa jël ay pas de responsabilité. Yaa ngi dégg? Après di jiiñante, Yàlla mooy atte. Man du ma Yàlla, du ma yonent. Yàlla dina atte loolu noonu. Les morts là nga xam ne c'est des soutiens de famille, seen ndigg yi Yàlla bindoon ci ay doomu adama, ñu war a nekk ñu njaboot, ñi war a nekk ay imam, ñi rey leen, nga fan day niil noonu? Non, mënul nekk.
Non, mënta ne.
Delloo leen seen xel yi, gars yi, delloo leen seen xel yi te gëm ne fii Yàllaa fi ne, àdduna yàggul. Waaw, ku war a fal na falu. Voilà, man nag sama opinion rek laay wax. Yaa ngi dégg? Li may wax ragalu moo ko, aw ma sa intérêt, fu ma neex laay dem. Seen intérêt personnel rek ngeen jiital di sacrifier peuple bi. C'est tout.
Jërëjëf, kooku mooy Zos, wax na wax ju am solo. Dëgg neexul, kullil xaq walaw kaana muran. Dëgg Yàlla moo ko moom. Sénégal sunu Sénégal la, dëkkuñu Guinée, dëkkuñu Fongolimbi, dëkkuñu Mali. Li ci des nag mooy nan la ñuy def ba askan wi dellusiwaat ci penc mi, valeur li nga xamante ni moom la moom. Lamine, dama bëggoon ñu jàll nag ci li nga xamante ni tey mooy li ñu fiy indi, muy sport làmb. Ñu waxtaan ci nag ak Zos, ndax nag lii ma gis nii ak état bi ma gis, macha Allahu taala. Moussa Ndoye am nga problème, waaye Zarko am nga problème, mais dama ni gars yi préparé leen Moussa Ndoye, kii Zos.
Non, yaa ne.
Non, si Zarko am na problème, parce que damaa dégg Zarko di ko laaj.
Ah.
Waaw, xam nga.
Problème yaa ngi démarré nag.
Xam nga gars yi moom.
Looy wax ci loolu?
Mbele mbele coow la rek. C'est que dañuy nax seen bopp. Toog naag promoteur mu ne Moussa Ndoye daa bëgg lu nooy, moo tax mu ñëw ci moom, mu ñëw ci man. Ñu xamuñu sax luy lu nooy.
Moussa Ndoye wax loolu.
Waaw, non, ñi ñoo koy wax. Te Moussa Ndoye daan naa ki ma daanul. Ñi ma daan, Moussa Ndoye mënu leen daan. Kon ñi ngi nax seen bopp. Moussa Ndoye bu yaakaar ne fii day nooy, day nax boppam. Fii béton armé la. Keng la def. Lu leer laa lay wax.
Kon bokkoo groupe nay nooy.
Ma la xanaa dafa amoon lu fi nekkoon. Bu fi nekkee, ndeysaan, ku ne naan waaw, nekk dynamique la. Nekk naa fi dynamique de victoire bu doy waar. Te gars yi di taxañ teg.
Looloo jaaxal ñëpp.
Ñu dem ba ci jëm ay meilleur lutteur, sama écrit jël meilleur écrit. Ñu dem ba ci biir am ay pièges yu am. Ay pièges yu baatin, ay affaires yoo xamante ne doo comprendre. Mais ñi xëy la Yàlla faxasaat lépp.
Ay ndëgg sërëx.
Billaay wallaay tallaay, li fi nekk li woon woon na. Tey Tafa Ferosu mi lu may wax nii lu leer la wax. Lu woon moo woon ni moment bii dañuy soxlawaat la ñu moom ci làmb, suñu place ci làmb, ñu jëlaat ko.
Xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal.
Tallaay, bës bi mu bëgg. Tey Buri bi mu laaj naa ko def.
Xam nga lu ma
Jaral na ma dem koñu Moussa Ndoye. Xoolal, koñu Moussa Ndoye laay dem, xoolal Yaraax, indi fa buri. Ragaluma loolu.
Ñeme ngaa dugg foofu?
Dama ne la ragaluma loolu, naa ko def sax léegi. Lamine topp ma quelque fan, ma dugg ci koñam, yëngal fa, won ko ne combat bi du lu muy daw.
Waaw, parce que léegi dama dégg ci interview bu njëkk bi léegi nga ni ma: Père Mbow, damaa bëggoon nga ànd ak Lamine Lutte TV, ñu ànd dem Yaraax, ma dugg taxaw ci buntu kër Moussa Ni ko sarax leen Ndongo Ndiaye mbaa mu tibb.
Mais ñu dem fa. Mbaa mu tegal boppam. Te moo ma laaj, xam man sax daf ma laaj, mu mel ni maa ko laaj. Parce que daf ma laaj foo xamante ne sama yaram dafa tàng.
Non, combat bi nag combat la.
Non, déggoo ma la xanaa ñu ngi may wax ay booy, mais booy du ma leen lijjanti parce que du ma ak ñoom. Daan booy yóbbulu ma fenn, fenn la ma yóbbul. Mais dama ne Moussa Ndoye bi dama laaj mbaa Zarko, Zarko moom moo ko jàppee.
Zarko daa bari problème.
Non, Zarko moom bu fi def dox ba lekk sama avance.
Zarko.
Zarko maa ko jàngal bëre.
Ñoo ko jàngal bëre.
Mais problème yi maa ko jox, problème yi am yu mu am. Wala déggoo ma la, kenn werul loolu. Kenn werul ne Zarko moo yëngal jamono.
Mais yow
Loolu da sa mbaaxu moromam Lamine wax ko yàqul dara ci sa bos.
Démb dafa am loo ma wax.
Yaa ngi dégg, mais dama ne la bu lekkee sama avance ma defaral ko.
Démb dafa am loo ma wax.
Barki Serigne Touba.
Démb dafa am loo ma wax. Nga ni làmb ji, heure boo ko bëggee yëngal da nga ko yëngal.
Heure boo bëggee tàngal damay tàngal. Benn promoteur dafa ma woo ne ma: Zoss, heure bu bëggee yëkkati laa na ko yëkkatiwaat. Te làmb ngi ci yoonu jóg. Li ñu doon wax yëpp amatul fii, dara amatul fi du làmb. Mooy décompressé ñit ñi, mooy dimbale nit ñi. Te état bi nañuy fexe bu làmb amatee ñu def comme ni ñu doon def équipe nationale, mais ay mairie, mais ay écran booy jaay toog seetaan ko, dëkk bi neex. Dëkk bi dañuy mel ñu nekk si dëj. Dëkk bi dañuy stressé quoi. Dëkk bi, ministre de la culture du amul fii, du am sax concert. Ministre de la culture lan la fi def kon? Ministre de la jeunesse.
De la jeunesse.
Boo yaa ngi nii, non mais doo comprendre seen ministre yi.
Xamul ma jaaxal, xamul ma jaaxal, xamul waaw.
Mais seen bureau pour lan la lañ fay liggéey? Culture la ñuy wax, culture bi lan moo fi dox? Ah, nañu bàyyi yooyu, da ngeen di ñëw organiser affaire yi. Bu lamb amee, ministre des sports mu génnee écran géant yi, wax ak mairie yi, gars yi génnee écran géant yi au moins si grand boulevard yi.
Wax lu garaaw.
Mais si grand boulevard yi, grand espace yi, ñu teg fa gars yi, teg fa ay chaise, ñi ñu toog, affaire bi ñi di xaw a xàppi. Mais loo ne ni ñu ne américain, américain daal ñooy xàppi, ñun ñu mel ku nekk prison. Il faut ñu arrêter loolu. On est des êtres humains, on a mérité d'être, voilà, avoir des valeurs et d'être, comment dirais-je, am ay qualité ba pare di firi. Dañu war a firi, dañu war di firi, ñun dañu war di firi, dañu war di nekk. Mais loo def sa bopp sa wat ko da nga. Mais c'est lan mooy problème Sénégal? Nañu bàyyi ñun ñu dund ba pare, état yi ñëw kii, lamb yi neex, ñi tëgg combat yi, sponsor yi ñëwaat. Sponsor dañu war a ñëw.
Surtout.
Opérateur téléphonique yi.
Surtout.
Di lekk suñu crédit, ah, du ñu dara laa la wax. Opérateur téléphonique yi benn, mais du ñu tus, du ñu tus. Lamba leen defar, nangootuñu ñëw. Promoteur yi génne seen xay, opérateur téléphonique yi téye seen loxo. Ñu naan ay nono ministre diw moo woote ay violence. C'est pas vrai, violence amu fi, violence amu fi. Dañ sensibilisation, dañu war a sensibilisation la jeunesse sénégalaise.
Mais ñi nu jiiñ ñi ñooy def violence bi, ñoom ñooy jënd crédit bi, ñooy def lépp.
Mais du la laax ni dama ne la football c'est international. Yaa ngi dégg, ñun suñu couleur nationale da koy défendre, mooy équipe nationale du Sénégal. Mais dama li xew ci football musul am fii, ay mabal stade, ah, Sénégal Côte d'Ivoire, match ba yeggul, lu yëpp musul am ci làmb. Mais nañu bàyyi lit bi ñuy jël di ko saltel chaque jour. Tey la lamb mooy ñuy décompressé. Ndaanaan yi moom la ñuy toog, ku mënul dem stade toog sa kër seetaan, ñuy jënd ay pay-per-view, ñu tàmm ko. Yaa ngi dégg, tey pay-per-view bu ñu ko deful, fu ñu jëm?
Lay dëgg la.
Promoteur yi génne ay 100 millions, cent et quelques millions, amoo loo fay, amoo sponsor, doo def pay-per-view.
Mais gars yi dañu koy kaas.
Mais dañoo xam li ñuy wax, loolu laa lay wax nii. Pay-per-view foo dem si àdduna moo ko développé, parce que état bi ñoom xam la ñu war a kaas du pay-per-view de. Mais état bi nga xamante ne bala ko nañ sponsor la ñu war a wax, jënd luñu supporters yi billet, mayu leen écran ci mbedd mi. Xoolal loolu, te bu ñu soxlaa gars yi jël leen, politique leen.
Ala kulli haal.
Mais si.
Waay.
Du ñu ay dof.
Politique dikkee dañuy sos jël si Balla Gaye, jël si Modou.
Moo tax yéen duñ ma Dama ne la moo tax dof ngeen di jël si, mais ma doole ma jël si, da ngeen may wax lu leer, parce que ñi non, c'est que xam laa bëgg. Il faut gars yi bu njëkk dañ doon génnee sponsor, waxuma la làmb ji rek, mais nawetaan, tout ce qui est sport, basket bi, handball bi, mais dëkk, mais loolu la xam ne dëkk sport moo koy développé. Mais amul, waxuma la làmb rek de, mais amul benn sport léegi bu am sponsor. Tous les milliards dañ ko jël dugal ko seen naxante, jël ko dugal seen compte yóbbu. Mais il faut arrêter. Lii dafa metti si jeunesse bi. Sportif yi nañ leen dimbali.
Ñun man soxlaa ma ndimbal. Su ma neexee New York lay faraani tey. Su ma neexee dem léegi fu ma neex ci àdduna. Yaa ngi dégg, pays yi ma wax su ma ko ndimbal dudu ama problème boobu noonu. Mais xale yi di ñëw.
Avenir bi.
Moo tax may wax. 2006 laa nekk millionnaire. Yàllaa ko dogal. Yaa ngi dégg, aw ma problème boobu. Ñii boobu kenn juddu fi. Est-ce que def na baax ne fii ñii njëkk am xaalis. Ah, am ñu bëri fii dof dof njëkkuñ ma am xaalis.
Nga ni ma.
Ah, xam nga li ma la wax, 2006 gars yi bëri ñu xonet fii nga ne ma lan dañu yor benn dërëm. Barki ja léegi la ñuy bandi bandul rek. Ay fiis lañ. Billaa waaye di yëngal signature. Yaa ngi dégg.
Mais slogan bu bees tàq nag temps yi dafa génn. Ban la?
Balaa slogan
Ma ne dama ne la Moussa Ndoye. Nañu bàyyi, nañu ñëw ci Moussa Ndoye bi.
Waaw, Moussa Ndoye bi loolu la.
Te bàyyi yenn adversaire yi may tuddal. Wax naa la ko nag.
Waaw, Moussa.
Bàyyi la yenn.
Sa digganteeg Moussa Ndoye.
Sama digganteeg Moussa Ndoye. Fu mu toll nii promoteur bu ma njëkk seet seeti. Ma jël avance bi.
Mais Zoss, dafa am ñu bari ñu ne Moussa Ndoye dafa ëpp doole, mënoo ko daan.
Moussa Ndoye.
Yow dégg nga rumeur yooyu, yow yaa ko sax nga ne ko.
Déggoo ma la xanaa. Non, waxuma dafa maa xeb de. Dama dañ yaakaar ne dama nooy. Man dañ ne dafa. Non, déggul, dañ ne Moussa Ndoye. Mais Moussa Ndoye, yéen Moussa Ndoye mën naa koo lekk. Wala déggoo li ma la wax. Moussa Ndoye su ma ko jàppee dama koy. Moussa Ndoye mënu maa yëngal.
Man du ma Moussa Ndoye.
Non, c'est que da ngeen may tàngal quoi.
Man la père moom.
Yow eh. Moussa Ndoye mënu maa yëngal. Moussa Ndoye mënu maa yëngal. Combat boobu xoolal ma xamal la ko tey. Ala kulli gaal day taxaw.
Ah.
Incha Allah laa la wax ne.
La ilaha illa
suñu borom na taxaw. Buñ ko kii ma tëgg ko. Man maay génne sama xaalis tëgg ko.
Mais dafa xeex ak Moussa Ndoye.
contre non, parce que Dama bëgg a xeex, dama ko bëgg a xeex. Moussa Ndoye, dama bëgg a xeex yow, duma la daan la.
Parce que dañ la fekk ngay box box yu métti.
Déggoo ma ne eh dama koy xeex, duma ko daan ko, wala ma buddi ko ba si kaw dóor suuf. Moussa Ndoye, yaa may dégg, dama la yéen ba si kaw dóor la suuf.
Mais wala ma nga Moussa Ndoye bi mu ñëwee stade barki Demba Ndiaye bi ngay futti sa yére yi, est-ce que jàng nga Moussa Ndoye
à sumeekuwul ko amul forme na sumeeku.
Non, xanaa.
Ah waay, bu ko ràccati.
Ah, ko amul forme na sumeeku. Xam nga ne borom yaram borom goldere duñ sumeeku bëgg esaat.
Man looloo ma jaaxal.
Teg la yére.
Mais sànq dafa am lu wax bu mu wax tamit Père Mbow.
Ban la?
Mu ne bu ma kenn wax ay boy, dafa am ay promoteurs yu la proposé ay boy.
Waaw, ay xale xale.
Mais xam ngeen.
Kan ak kan la?
Non, yéen a may laaj.
Ah non mais.
Doo fi tudd.
Ada Fass.
Déggoo ma la wax, du combat, du ñaay adversaire.
Lu tax du ngeen ay adversaire yaa ak Ada Fass?
Mais du ñaay adversaire. Mënumaa dëkk ci.
Non, expliqué ñu. Non, gars yi mu tontu.
Boy, dimbali ñu.
Da ñu expliqué quoi.
Zarko.
Nañ sax ñiy seetaan peut-être xamuñu.
Zarko sama formation la jaar. Wax na ko, leer na, daanal na ma Ada Fass. Yaa ngi dégg, Ada Fass yéegagul ci làmb te damaa dëkk ci may chance cherul te mbër bu cherul du ma bëre ak moom. Yaa ngi dégg, si cherul.
Seer na kay.
Cherul kay. Lañ ma fay, lañ ma fay. Ay mbëru weccet lañ.
Mais luñ la fay?
Sàmmuñu xaalis.
Man xaw ma, ñun kay xamuñu luñ la fay. Yow yaa war a wax liñ la fay.
Non.
Li la proposé ci Ada Fass, proposé wuñ la ko ci Moussa Ndoye.
Non, c'est non. Di ñu proposé Moussa Ndoye moo ëpp li ma proposé Ada Fass.
Ah bon?
Waaw. Billaahi wala du ma nekk fi nekk.
Ah non, combat la moom.
Di wax ci kese bi gars yi di ñëw kër gi di encaissé, mais dama ne la li ñu proposé si Moussa Ndoye, proposé Ada Fass. Yaa ngi dégg, Ada Fass xaalis bu weex tàll mooy tax ma jël ko, ndox du sama adversaire sa làmb daan ko yóbbu ma fenn.
Doo moromam.
Yaa ngi dégg, ma moromam. Moussa Ndoye mi ngi may ñaan chance ko lu Moussa Ndoye ñaan chance, Zarko ñëw bëgg ma may xool ñoom sax daluñ ci léegi. Zarko est-ce que du kii, parce que boo nan laa gisee Zarko di jël Ada Fass.
Yàgg Zarko nag mooy derby bi.
Loolu laa wax ni te Zarko état laa koy indil. Zarko état laa koy indil, damay liggéey ak Boy Faye, dañuy état laa koy indil, état dëgg laa koy indil.
Zarko mbamu Zarko.
Non, dégg nga ma Zarko.
Coow bu coowu sa.
Zarko amul coow. Soo sax doo dooraat dara, coow ba mënu musul am ci làmb. Gaa yi naan doo dooraat loolu musul. Xoolal Zarko Grand Yoff laa gis nga fu mu toll nii, ku ma njëkk a jël avance am sokkañ laa ñëw indil la fa buri boo xamante ne non, parce que làmb ji dama soxla sama place, dama koy jëli. Gis nga ñi di lapp-lapp maa leen daan.
Mais dafa mel da ngaa mer fanaan.
Waaw, da ngeen di fàtte ne ñi lapp-lapp maa leen daan. Wala déggale ma la wax, booy ñaa maa ko daan, maa ko wàccee, defara ko, foowee ko. Tidiane Faye maa ko daan, daan Boy Sey, daan Bala Diouf, daan Pape Faye, daan Issa Pouye, daan Guy gi ñaari yoon. Mais yéen tamit yéen da ngeen dof xanaa. Damay bëre de, comédie wu ma, damay bëre. Mbër laa, mbër kaamil laa. Lamine, mbër kaamil laa. Lamine, Lamine, loo bëggati?
Mu leer rek.
Lamine.
Gis ko jël avance.
Lamine, ko amul état du sumeeku.
Ñaat nit ñooñu Déggale ma la, ñaat ñoo ñëw stade nangu ñoo simeeku, amuñu doole.
Avance moom day ñëw.
Mais Moussa Ndoye tamit dafa am lu ngeen ko yoral de.
Moussa Ndoye lu ñu koy yaral?
Ah bon, kër gi dafa duggoon.
Mais moo tax am fi fii du neexu ñeebem.
Bu fi duggaatee doole la fi duggee.
Mooy yow xool xool ni ko maay booy def da koo fowee. Jël bu gaaw la ko daan bu fi ñëwee. Te ñooñu samay doom lañ, seen information lañ jaar, bul fàtte lool. C'est que man maay kaanam mag bi gars yi, yéen comprendre leen sax.
Moom kaana nga.
Su ma leen jàppee, xoolal man si may géem ak yow, man dunu ma waa fii.
Xam nga nag lu bett Sénégal te buñ ko gisee dinañ ni kii du Zoss. Man size bi mooma yow da nga làqatu woon di nax nit ñi. Wala Macha Allah.
Macha Allah. Macha Allah, dégg ko ci boole ko, xam naa ne ma la taxal.
Bu leen cat doon jàpp jàpp dégg ngeen bu yàgg.
Non, dina jàpp parce que keroog laa jënd téléphone bees rek mu toj.
Il faut ngay jànkuwanteeg ndogal nag.
Cat la kay. Ok moom.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, xam naa ne may
Macha Allah, macha Allah. Kaar kaar. Kaaru tey ba.
Non, ñi liggéey la rek. Xam nga affaire yi solo travail ki pay, boo liggéey mënoo fayeeku. Yaa ngi dégg? Tey wax dëgg Yàlla, équipe yi li fi ne chaque jour mooy entraîner. Coach yi fi nekk lu tar la ñuy tegal. Tey boo yi fi entraîné wul, boo demee même boo daanee di nga sonn. Gis nit ki ni muy appatee te fii nit du fi nekk mukk dem làmb ja wane fa yaafuus, ndogal moo lay dal. Xam nga ñu xam ne lii la Yàlla dogal, mais wax dëgg Yàlla jël nañ mbëru door dooraat, bëriloo ko mu sonn daan ko, doo ko gis. Te loolu mooy mbër, bëriloo ko mu sonn daan ko. Buñ la dóoree nga daanu si sport la, dañ lay dóor nga daanu, loolu sport la. Ku dul gis ku doo jël ku. Yaa ngi may dégg? Buñ la xàccee nga daa taxaw ginnaaw saa ku loo dóor nga daanu. Yaa ngi dégg? Kanam bi ngay joxe nii, ñeneen bàyyil joxe kanam. Yaa ngi dégg? Mais dama ne fii yaafus ñëw fi, ragal nekku fi, ñàkk entraînement nekku fi, ñàkk mën bëri new fi, ñàkk fi new fi. Ma xamal leen ko fii mooy dóor dara, fii la gaayab jaar.
Dama gis yeneen adversaire Zoss. Ama neex.
Non, dafa nekkul si kii bi, si bës bi. Waaw, dafa am loo déggoon nga xanaa Lamine nag da nga mën dégaame quoi. Non, Lamine comprendre na, dafa am combat yi ma tey parce que xeebu ma leen te ay mbër lañ kaamil, mais dafa am combat yi dafa ñor. Boo nee nekk si bës mooy dafa am combat yi dafa ñor xom. Yow tey imagine ban combat moo mën a taxaw bu dul Zoss Moussa Ndoye.
Loolu
moom dañ may woo, xoolal, dañ may resama combat bi kañ la pour ñoom taxaw na.
Mais léegi nii dama toog léegi di seetaan bi càgg benn boy ni ma combat Moussa Ndoye ak Zoss kañ la taxaw?
Mi ngi noonu.
Taxawagul mais dina taxaw léegi.
Mais xoolal loolu laay xëy di dégg soo ba ngoon, kañ la, ban date la, man date lañ may laaj. Combat bi taxaw nga may laaj date, parce que combat bi sénégalais ñoo ko yàkkamti te combat bi dinaa mobiliser. Incha Allah.
Ah bon?
Non, combat bi dafa am leneen lu ma ci décidé. Lamine, combat dama décidé leneen. Une grande mobilisation, une très grande mobilisation, incha Allah.
Parcelle rek.
Parcelle bi yëpp génn, ma amee leen njukkal nag. Ah damay daan waa ji. Ñeneen topp leen ma, dama koy daan. Wala déggoo ma?
Yow yaay làmb.
Dama leen koy wax ne leen ñëw leen, dama koy daan incha Allah. Dama koy wax gars yi ñu koy dégg. Ñëw leen ñu dem ngir Yàlla ma daan ko, kaay leen, ñëw leen, kaay leen xool. Waaye bàyyi ma waay, bàyyi ma waay Lamine, Lamine bàyyi ma ngir Yàlla. C'est non Lamine, Lamine ngir Yàlla bàyyi leen ma.
Non, sa yaram a tàng.
Dañu gis ni benn moment.
Ta
nga toogoon ni da nga arrêté làmb ji, lan moo la motiver ba nga ñëwaat?
Mooy li ma la wax, xam nga tey Malick Niang.
Waaw.
Non, damay wax man lu may wax. Cey base yi laa ko teg. 2014 la am défaite. Te mu nekk un grand champion.
Benn défaite.
Benn défaite.
Li nga doon wax lépp nag.
Tey mais loolu laay wax tey, man dama tey Yàlla mu suturaal, mais dama doon defe ni Malick Niang parce que dañ lay téye yenn saa yi si benn foo xamante ne yow doo comprendre. Ñu ci xamul dara dañuy dem immigré ji parce que dañuy daw génn làmb parce que duñu comprendre, dañuy tiit daw génn. Mais man comme man sadik laa, maay pas dëgër bopp, damay taxaw xaar. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu moom ma dimbali nii. Yaa ngi dégg? Mais Malick Niang, imagine wax ma sama cas de, mais dama ne Malick Niang rek laa la wax. Tey ku war a ñëwaat ci làmb la.
C'est grave ça, loolu grave.
Est-ce que yaa ngi dégg? Malick Niang boo demee ba tiim ko jox ko micro wax ko loolu téye si làmb, mun la wax lan la.
Looloo jaaxal ñëpp.
Est-ce que yaa ngi dégg? Te dafa war a ñëwaat ndax am place ci làmb ji. Ñun mënuñu kontaan ci Malick Niang jóge ci làmb te nekk xale bu ndaw, ñun ñu mag fuuf. Est-ce que yaa ngi dégg?
Yaa ngi wax lu am solo.
Toog tuuti ñeneen la Papa Sow, ah lan moo ko war a dal ba mu war a bàyyi làmb? Ah lan moo tax ñoom gars yi duñ ñëw tiim ko ne ko lan la rek la ay problème mu ñëwaat bëri te nekk xale du pas.
Parce que bu ngeen waxtaanee lim lay wax mooy viam la.
Mais c'est des choses à voir. Nit ñi kenn di ci wéet duñ la dimbali, duñ la sax dimbali. Fii soxluñ soutien, ñun amuñu problème boobu. Mais psychologiquement nit da nga koy dimbali ci xel. Buñ leen dimbali ñu foog ne gars yi ay miskin lañ, mbëri du ñu ay miskin, ay noble lañ.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ñu leen dimbali, parce que dañu bëgg yow ngay nit ki ngay wax ak ñoom ci mind. Motivation dafa neex si nit. Di motiver. Di ma message, oh, ci naan ma guerrier nga, gaynde nga, demal. Loolu moo dàq xaalis. Mais loolu moo dàq xaalis. Yaa ngi dégg? Ñooñ dañ leen war a motiver. Ñi ñëwaat ci làmb, parce que ñooy neexal làmb ba léegi amuñu fi remplaçant.
Est-ce que duñ la jox Malick Niang?
Non, du question bañ a jox wala bañ a bëre ak moom, aw ma problème boobu, mais dama ne lan moo ko téye? Loolu mooy base affaire bi.
Parce que communication bi nga ci def nii, boo ci amoon ñaar ak ñett. Mbër yooyu nga xam ne dañoo am problème yëpp.
Mooy président bi da si war a wax. Yaa ngi dégg? Malick Niang amul droit bàyyi làmb. Amul droit bàyyi làmb.
Dëgg la.
Li ko téye nii nag ba mu bàyyi làmb, moo ma naroon jàpp ma fiqu. Ci laa demee sëñ bi ne ko jox ma ndigal ma bàyyi. Parce que boobu comprendre ma. Mënoo nekk ci dynamique victoire ba ca bëgg nekk ci dynamique défaite. Xam nga loo am dafa doon tegaloo ci yow. Il faut ma reculer pour mieux sauter. Te il faut ma tourner page bi carrément ba ñu foog nag bàyyi naa ma defaraat fëlaat. Déggoo ma de. Jàmbaar daw dafa wuti doole.
Léegi lan ngay tàggoo ak lan mooy sa dernier mot ci li nga révélé lépp di loo xamante ni Sénégal mën nañ ci jariñu ay at, te nga jàkkaarloog nag caméra yi?
Loolu yëpp lu ko Mais loolu yëpp lu ko ëmb mooy jàmm ba pare, ndax jàmm ci lépp xaj.
Def nga communication bu am solo. Surtout.
Waaw, bu ñu amee jàmm, protéger xale yi, jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo war a développer.
Yor réew mi ëllëg.
Yor réew mi ëllëg. Ci ay xale, ci xale lañ bokk. Mais dama ne tuuti naa li ma réaliser tuuti trop, mais ku réaliser ay centaine de millions, bu ko ñëpp defoon rek mu Sénégal dem. Te def naa ko. Foofu laay waxee. Di leen ko ñaanal Yàlla nag. Ñi nekk Europe indi fi alal, ah.
Investir.
Investir. Ñii di am projet, Yàlla bu seen projet échec. Yàlla na ñin ñi réussir. Man loolu laay ñaanal ñin ñi, parce que ñun du ñu mérité dundu Afrique. Dañ ñu terroriser depuis combien d'années? Tey ba léegi boo xoolee dañ naan buum bu jaam dogagul.
Léegi dafa gën a garaaw.
Dafa gën a garaaw. Léegi ñun dafa def jot ñii boo yi nekk ay noble, di sol, du sañte, xam nga. Mais ndeysaan da ngay romb gis boo yenn say tilim geen, xam nga, wóor na ne booy yi bu ñu mbiskit boo ko sànnee booy nar a naaw, xam nga. Non, il faut ñu dépasser loolu.
Xamoon ni même li nga def nii da jàngal leen àdduna, da cee bokk lii ni nga leen teg nii.
Ñu ñëpp dañ ci jaar. Comprendre? Kon ñun bu ñuy partir de rien du tout, jóge fa, jóge bottom to the top, loolu la américain, the bottom to the top, like, you know what I'm saying, come from nothing.
Mooy lan ci olof? Loolu mooy lan ci olof?
I'm started from the bottom, bro. I come from nothing. I was like, I come to the hood, my man. I swear to God. Xool, dama doon toog, dama yor benn 100 francs. Tey dama liggéey. Tey damay ñaanal ñin ñi jàmm am ci réew mi.
Ana président écurie?
Vraiment ñi investir, ñi jox, ñi bàyyi affaire complexe tubaab yi, ñi jox jeunes yi fii.
Gëm sa bopp.
Booy ñi ngi université. Booy ñi ngi jàng. Ñëpp a ngi jàng, ñi def ay formation, ñi dem ay Canada, ñi dem fu ne ci àdduna. Nañ leen dimbali. Yaa ngi dégg? Chaque jour maa ngi fàtte di remercier armée Sénégal. Armée Sénégal. Gis nga, boo déggee may armée Sénégal tey, bu ñu amuloon sécurité fu ñu jëm? Tey da ngay dem Casamance gis benn militaire moom tam loxo bi bal moo fa jaar. Man su ma gisee militaire sama yaram day daw. Dama leen ne yéen ñun duñ jàmbaar, yéen ay jàmbaar yi.
Ay, dëgg la.
Dama leen bëgg militaire, dama leen fan man.
Koo xam da nga faa dem.
Man dama fan militaire. Militaire yi man maa leen fan, man Zoss maay seen supporter numéro un. Parce que tey ñun ñu ngi ne fii di kii di bëri di affaire, tey bu woon ñoom tey ñun ñëpp dee nañ. Échange bu ci Yàlla jàppul. Mais tey ba léegi ñi ñuy protéger te dañ leen war a bàyyi xel, di leen toppatoo, di yokk seen salaire. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que li leen di fay souvent dañ naan baaxul. Yaa ngi dégg? Tey liggéey yi gën a bon ñoom lañ gën a banaliser, mooy ay militaire, ay mbalit. Ñi ne ci mbalit bi tey.
Kan loolu la gën a fay?
Ci mbalit man naa nekk ci ay mbalit. Ku fa nangoo nekk kay da nga koy fay lu baax.
Waaw, mooy dëgg.
Est-ce que yaa ngi dégg? Il faut ñuy jàpp loolu, jàppal gars yi, maçon yi. Maçon yi ku fi tabax ñoo la tabaxal. Maçon yaa ngi métti waay, ñoo gën a xonet fii.
liggéey bu
Ah, entrepreneur ñoo am xaalis. Maçon millionnaire pour nga gis ko problème la. Nañ dimbale ñit ñi. Di leen financer architecture bi jaay, xam nga. Li ma leen wax nii bopp laay wax ak yéen.
Macha Allah.
Foo ngeen déglu ak xel.
Macha Allah.
Li bëgg daal mooy sama di mooy samay mot do sama dernier mot ndax jeexaguma. Ñaan jàmm ci réew mi. Ah, jàmm ci réew mi. Yaa ngi dégg? Gudd fan ak wér gi yaram, jàmm ci réew mi. Bu kenn dee. Bu kenn dee. Incha Allah bu kenn dee. Jàmm rek, ndam rek.